Acca, asalaamaaleykum mbokk internet yi, asalaamaaleykum mbokk Sénégal. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay rek, di leen ko defal comme niñ leen ko daan defalee. Waaye tey dañoo ñëw mu nekk un journée spéciale, ñu boole ci lancement li nga xam ne mooy écurie Pikine école 9. Tey ñu fekk fi ay xale yoo xam ne dañoo ndaw, débuté ci làmb bi ñuy commencé. Gis nga leen bii passé dañoo génn ñoom ñaar ñëpp ànd ak mbooloo mu rëy. Bu dee làmb rek, làmb loolu la soxla. Waaye ñaari xale yaa ngi nii, kenn ki tudd Pokola, kenn ki tudd Zënd. Waaye ñu am combat, kenn ki di bëree le 28, kenn ki di bëree le 24 incha Allah. Kan mooy njëkk a bëree ci ñoom ñaar? Pokola amoon journée bi passé, gis nañ ko, macha Allah, ni mu demee, mu génn ak maas. Boo gisee tey ñi nga xam ne ñoo toog fii, nga xam ne macha Allah xale bi mbooloo moo topp ci kawam. Waaye Zënd aussi, boo gisee tey nga xam ne ñëwal nañ ko, nga xam ne ay mbooloo ñoo topp seen ginnaaw, ànd ak ay magu làmb nag, ku mel ni grand lay bal. Dañuy gërëm tamit ki nga xam ne mooy président équipe bi ak le secrétaire général ak le trésorier, muy Samba ak Malaw. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Pokola, nuyu naa la.
Waaw, avant tout maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, di wax ne jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Di sant waa Pikine nag, sant waa Pikine bu baax, sant sama papa bu baax ak sama yaay. Sama papa maa ngi koy sant bu baax, sama papa beex maa ngi koy sant bu baax a baax, sama papa Laay Bale sonn na si combat bi trop, ak sama papa Galas. Gars yi sonn nañ si combat bi trop, di nuyu gars yëpp nag.
Zënd, nuyu naa la.
Waaw, maa lay fay gaan, maa lay fay, di nuyu ñu fi nekk ñëpp. Waaw, di nuyu sama papa ak sama yaay, waaw, ak père Lay Bale, di ko nuyu bu baax, moom tamit sonn na si affaire yi bu baax, sonn na si moom trop, ak ay Fallou Jili Ngoos, ay Kara, ñoom ñëpp, Modi, waaw, ak yeneen gars yi, ñoom lay, ñoom ñëpp, ma limee damay juum, ñoom ñëpp maa leen di nuyu. Waaw, di leen wax, waaw, lamb ji tamit di waaj rek, di waaj rek.
Yéen a ngi waaj bu baax.
Waaw, ñu ngi waaj bu baax, ñu ngi contact bi la, di waaj rek, di waaj rek, waaw.
Acca Pokola, nga jëm ci benn journée boo xam ne daanaka yaa njëkk a bëre. Bi passé gis nañ bi ngay génn, nga génn génn ba extraordinaire. Ah, Yàlla dogal nga ñàkk. Boobu mooy sa premier combat.
Waaw, mooy sama premier combat. Ñu préparé ko lu ñu war a préparé. Yàlla dogal, Yàlla moo dogal lu war a am quoi. Préparé lu ñu war a préparé, waaw.
Mais lan moo la ñàkk loo jour boobu?
Ah, xam naa lu muy nekk premier combat rek ak kii pression bi, gars yi topp ma lii supporters yi tamit bëgg victoire, bëgg victoire bu gaaw quoi. Waaw, lu Yàlla dogal moom kenn mu ci dara. Non, pare xaw ma sax de, bëri daal mu war a bëri de. Waaw.
Bi yoon yaa ngi koy waaj, gis naa contact gi métti.
Pare nañ ba billaay, pare nañ bu yàgg. Di am au passage nag maa ngi nuyu ñoon Jili, ñoon Ngoos, ñoon Modi, ñoon Baba, ñu gars yëpp sonn nañ si combat bi trop. Billaahi, dañuy dox kara, dañuy dox suba guddi di ba léegi fanaan nelawuñ. Combat ba léegi nelawuñ, dañuy dox suba guddi di sonn si man. Bàkki Yàlla di la wax ne lu leen des moom maa koy indi incha Allah rabbi, jour ji mooy rek.
Da ngaa bëgg rectifier sa erreur.
Non, loolu day am sax. Day am.
Ci Bébé Reug Reug.
Bébé Reug Reug, bis bu arbitre sifflé, maa ko wax, ma may xale bi taxawal xaar ma. Arbitre sifflé, ma may dox ndànk ñëw jàpp la daan la. Loolu laa sant, taxawal.
Bébé Reug Reug yaa ko yaa moo la mag.
Man moo mag fuuf, paa la. Fo boo xoolee forme sikkim bi xam ne paa la. Man maay xale bi, xale bu ndaw la. Su arbitre sifflé, taxawal, toog say tànk, taxawal xaar ma, ma diree wu ñëw jàpp la daan la.
Mais Pokola, liñ la yen tey li ma gis waa équipe bi yen la ko, da ngay daanaka sax épuisé ñoom.
Non, gars dañ maa bëgg rek, dañ maa bëgg rek. Te waa quartier bi billaay côté bii mën a jënd kese fi mbër. Te gars yi ñoo war a jàppale waa Pikine, jàppale leen ñu, ay xale lañ, jàppale leen ñu. Gars yi ñoo bëgg, xam na ne ñun incha Allah bientôt mën a jënd fi nekk waa Zaran incha Allah rabbi.
Mais xam nga Bébé Reug Reug?
Non, Bébé Reug Reug moom wax lañ la mën, nekk di wax si kii benn combat benn defet la am, nekk di wax, di wax lu nekk. Mbëru TikTok loo ko waar, yi nekk si TikTok di def nekk di saaga, di ma di saaga, di wax lu nekk. Maa ngi ko bàyyi si biir rek, di yaa xam di jeudi ñëw incha Allah rabbi, waa du sifflé.
Mais da nga jàpp ne dëgg-dëgg yow yaa mën Bébé Reug?
Maa ko mën, maa ko doole.
Mais Poko, foo ko teg?
Lu may entraîné du ko entraîné, lu may entraîné du ko entraîné. Maa ko gën a sadik, maa ko ëpp fit, maa ko daax bëre.
Gis naa ko muy entraîné.
Ma wax dara ba jeudi incha Allah rabbi.
Mais Poko, da nga ma mel ni da ngaa mer de.
Ma ko mere ndax gaa ji dafa nekk si yaadi bi di saaga di wax du kii, maa ngi ko bàyyi si biir. Moom tapé la de ba mu ñëwee si yaadi bi nangul génn oto bi, si oto bi la toog ba heure si yaadi bi mu daw dugg. Sama boo yaa tofoo di ko xaar nangul génn. Di ko wax ne li nga wax ni yëpp ngir Yàlla, jeudi bu arbitre sifflé, ngir Yàlla li nga wax yëpp na nga ko def.
Mais Poko, ni ngay waxee nii, bu boobaa noonu ngay bëri.
Bon, man xaw ma recul de. Pikine laa dëkk, man naa dëkk biir Daaru Xuddoos di ragal. Daaru Xuddoos, boo nee Daaru Xuddoos, waa boo waxee Daaru Xuddoos ñëpp xam ne fit day takku. Billaay wallaay. Te bu arbitre sifflé maa ko wax na taxaw xaar ma. Arbitre sifflé na taxaw xaar ma, bu bëggee ñu xeex 5 minutes bëre 5 minutes. Billaay wallaay, xeex 5 minutes bëre 5 minutes.
Ngeen ko seen combat jàkkaarloo.
Bu bëgg, billaahi wallaay, bu bëggee nañ dem ku nekk nañ ñam ardo. Moom mooy nekk di wax di kii di mbel mbel. Jeudi incha Allah rabbi.
Loo yëngal bopp?
Damaa xam ne booy bi ñoo ko si gën a oos fuuf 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 fuuf.
Jour combat bi dinañ ko cof cof yu métti.
Bébé Reug Reug ngay wax de.
Billaay wallaay taalaay, dinañ ko cof cof yu métti, ñoo ko gën a dof aller retour. Ki booy bu ndaw la, lu muy daj suba ngoon, booy boobu su ko dajoon tooy na bu yàgg, mu ngi Dominique wur na alxuraanu karim. Bi moo si gën a dof aller retour. Ñun ñaari booy nañu yor yu dof yu crazy, wur na alxuraanu karim. Ba jour combat bi dinañ leen cof cof yu métti, wan leen ni ñoo leen si gën a egg aller ak retour.
Ah, mais pression bii la gars yi teg.
Booy dof ñoo ñun dañuy làmb.
Non gars, dañ maa bëgg rek lii moom barki Seydina Mohamed dafa yàgg quoi.
Mais bëre pression bii nii gars yi wër la nii.
Non, non, lu ma daloon bii passé moom du ma dalal bu defee ne Yàlla suba teel laa leen mën a wax na ngi sangu ba set, soo seen yére yi rafet, ñëw toog yor seen i crème, seen i ndox di naan, man ma gérer suuf. Loolu laa leen mën a wax incha allah rabi.
Ñu yëngal ci kaw nga yëngal.
Ñoom nañu yëngal ci kaw, ma yëngal suuf rek. Di santaale Kébé bu baax nag, Kébé maa ngi koy sant bu baax, wax ko mu jàpp si bologu tigéey na gën a jàpp, na ma jàppale jëndal ku nekk mu jëndal benn bolok, mooy loolu Kébé, kon noonu rek.
Kii Atumaan Njaay.
Jënde ci loo ne
Waaw, maa ngi nii rek di sant Yàlla bu baax.
dafa mel ne yaa ngi waaj bu baax de.
Waaw, pare dama pare waaju ma de, dama pare.
Suuf si bari na. Gis naa ñoom Boy Jules ñëw fii taxal leen suuf ngeen bëre loo leen gaay.
Waaw, noonu la
Nu ngeen préparé combat bi entraînement?
dañoo pare rek, dañoo pare bu yàgg toog di xaar nag. Waaw, dañoo pare bu yàgg.
Mais Zende, xam nga adversaire bi nga jëm?
Xam naa ko bu baax. Ak kooku mooy loolu, ñun ñooñu dawal suñu yaram de. Ñun Pikine lañ dëkk, ñun bàyyi ñu nit xel, bàyyi ñu kenn xel. Ku ñëw dañuy bëre, làmb lañ fi nekkal. Bu ñu ragalee dañuy tooñ, bak Seydina Mor, bu ñu ragalee dañuy tooñ.
Atoumane.
Atumaan Njaay la la wax, kooku du def dara.
Atoumane Ndiaye, Youssou Ndour way na ko de.
Ma Atumaan bu ma wax la waaye Atumaan du def dara. Lépp ñoo maa koy def, lépp maa koy def, lépp.
Mais yéen ñaar confiance bi ngeen di dégager nii jaaxal na ma de.
Waaw, noonu la demee rek, dañuy dem ak suñu jàmm.
Ah,
Nekk ay xale rek, yëg doole rek, xam ne ñun dañoo am doole. Te suñuy coach yi nag ñu ngi sonn suñun trop. Sama papa lay balle dañuy entraîné suba ngoon, tey suba la fi lañ nekkoon di tënk lu metti ba ak Seydina. Suñu coach bu beex tamit day sonn affaire yi, coach galas gars yi dañuy sonn affaire yi ba ak Seydina Mohamed. Xam ne ñun ay xale yu ndaw la, ñoo am doole. Kuñ taxaw si kër kuñ jàppante xam ne ay xale nga jàppanteel.
Waaw, Fallou tamit, Fallou tamit, waaw, ñu ngi kontaan nañ si moom torop, Fallou ak père bi, waaw, ñoom kontaan nañ si ñoom torop.
am nga ko. Mais Zende, ñëwal ci combat bi, ñëwal ci combat bi, am nga combat Zende.
Ma combat moom sama xel da see dal bak seen naaw bëre bi booy bi du dara. Billaa wala
Mais Zende, da ngaa foog ne da ngaa entraîné lu booy bi entraîné wul wala?
mo enter lu ma entraîné booy, lu ma entraîné na booy mënu maa téye si dara. Lu ma entraîné man xam naa ne leer na ma lu ma entraîné moom du ko tëral. Bak seen naa Muhammad bi ma sama deuxième combat, sama premier combat, waaw, dama ñàkk.
Ñaata combat la am? Ñaata combat la bi mooy da nga koo ñàkk?
Waaw, mbiru Yàlla la.
Nga nar a dem, nga nar a dem bi yoon.
Waaw, ni ma nar a dem,
Mais gis ngeen mbooloo mi leen mi ngeen àndal,
mbiru Yàlla la rek, mbiru Yàlla la rek, waaw.
ngeen war a génne fii Pikine Daaru Xudoos.
Doon ay jàmbaar tamit moo tax ñu topp ñu, bu nekk woon ay jàmbaar moo loolu kenn duñ topp. Doon ay jàmbaar, waaw, xam luñ bëgg tamit noonu la demee moo tax ñu topp ñu. Waaw, di ñoom ay ñoom ngoos ñii tamit, waaw, kenn du la wax ñi dem, waaw, am ñu seen fay. Fallou ñoo kontaan nañ si moom trop ak père bi, man père bi mooy loolu.
Mais jour combat ba mën nañoo xaar yow ak Atoumane ngeen wure.
Du def dara, du def dara, lépp maa koy def.
Jàppal ma jàpp, ñu wure jokko maajoor jokkoor leng.
Bakki Seydina Muhammad du def dara, maa ko waat fii, du def dara.
Mais Zende, lu tax du def dara? Kon kay jaru muy ñëw.
Mo day taxaw di ma déglu, lépp maa koy def. Ñu Pikine lañ dëkk, amuñu lu ñuy ragal, amuñu lu ñuy bàyyi xel. Buñ ragalee dañuy tooñ.
Yaa ngi moom ku dàq bëre?
Du ma moroomam, du ma moroomam si dara, du ma moroomam si dara.
Yaa dàq bëre Atoumane. Zende lan la ñii la wala lan la? Yaa ngi kontaan rek Zende?
Waaw, ñu ngi kontaan si moom bu baax a baax. Di wax saay nag na taxaw dëggal boppam quoi.
Noo ko gisee? Kan Atoumane?
Waaw, na dëggal boppam.
Atoumane kay day dëggal boppam.
Te xam ne Zendal bu ko jàppee mais dina xam ne lu ko freke ñenke ñenke wu ko.
Ah
Waaw, lii dañoo soxla, dañuy dem jëli ji ko.
Nee ko français bi rek da koy cuub.
Waaw, na taxaw dëggal boppam rek incha allah.
Billaay walaay, nee ko français bi rek da koy cuub.
ah,
Français bi rek da koy cuub.
Boy Jules,
Mooy loolu.
Boy Jules, boy ñu ngi waaj de.
Waaw, booy par nañ, booy waaj ñu ne booy dañoo noppi. Ah, gisoo booy yow, booy xeeñ yi gisoo leen, booy pare yi.
Bébé Reug Reug ak Atoumane la ñuy def.
Non yow, ñun ragaluñ loolu. Ñun Pikine lañ dëkk, ay doom Pikine lañ, 100% Pikine. Amul dara lu ñuy tiit. Ñi buñ tiitee dama leen tëral rendi leen. Ndam rek laa leen laaj, laajuma leen dara. 6 points day ñëw incha allah. Waaw, noonu la demee. Ñi am nañ lépp.
Mais Boy Jules, yow foo la?
Maa ngi fii, maa ngi waaw, maa ngi Pikine, Pikine laa laqatu. Waaw, maa ngi fii ànd ak samay fils di entraîné ak ñoom. Noonu la demee.
Lan moo xew?
Dara xewul, waajal samay fils rek ñu ñëw daan la incha allah.
Mais yow foo dugg?
Maa ngi fi de, maa ngi fi rek. Waaw, bàyyi loolu.
Ana combat yi?
Comme maa ngi ñëw, waaw, noonu la demee. Bàyyi loolu am solo.
Mais kii Bébé Reug Reug la am de.
Waaw, non, dañuy ñaan Yàlla.
Keroog signature Bébé Reug Reug nee na ko dama lay delloo ci.
Non, dañuy ñaan suñu borom, Yàlla rek moo am ndam. Liggéey nañ ko, préparé nañ ko, ay xale lañ, perte ñu dara, ñaaxuñu dara. Li ma leen wax mooy bu ñu ragal dara, góor bu ragalee rek du am dara. Man moom boo mënul dara rek ñemeel, boo ñemee da ngay am lépp. Loolu rek laa leen sas, xam nga, di ñaan suñu borom may leen ndam. Waaw, Yàlla moom moom ndam, Yàlla na Yàlla may ndam, te ay jàmbaar lañ. Noonu la demee.
Gis naa leen nga teg leen lu
Waaw, mais noonu la, looloo ñu war, parce que ñun suñuy gannaaw noonu lañu daan def, ñoom laay noonu lañu daan def, dañu daan jël, xam nga, di ñu entraîné loolu métti. Comprendre nga? Kon tey ñun bu ñu amee dara loo xam ne nii nekk na si ñun, kon ñoom seeni papa ñoo ko def si ñun. Kon c'est normal ñu ñëw di leen taxaw ci lépp. Waaw, te suñuy fils leen, duñ leen bàyyi ginnaaw. Incha Allah lamb ji noonu leen yóbbu, ñu daan ñu ñëwaat.
Combat mën nañ la caaxaan.
Non, maa ngi fa. Kii maa leen di ngem yóbbu leen nga naan mën nañ laa xaar li loolu. Incha Allah ndam rek ci barke Sëñ Fallou.
Mais Boy Jules ba bu ñëw rek ngeen yaakaar ne yéen a moom làmb. Boy Jules du ngeen ko gis rek foog na mooy yéen a moom.
Moo buñ ko gisul sax ñoom moom làmb ji suñu làmb la. Làmb ji nii dañ kaa soxla de.
Mais du yomb de.
Ak ay yomb.
Damay daan le 24. Tekki téere yi, tekki ngem yëpp jox ko ko mu daan le 28 incha Allah rabbi. Billahi di wax Moustapha Fall ngir Yàlla bu arbitre sifflé.
Waaw, maa ngi fi. Waaw, maa ngi waaj moom. Waaw, métti na moom. Waaw, métti na de.
Tey looy wax waa koñ bi?
Non, nañ leen jàppale rek, ay xale lan. Xam ñu dañoo bëgg a doon mbër. Te ñaar ñii ñoo fi nekk, ñii ñoo suñu mag. Ndax ñoo la ñoo am combat ñoom ñaar doon mbër. Te ñaar ñii ñoo fi nekk, ñii ñoo suñu mag. Ndax ñoo la ñoo am combat ñoom ñaar ñëpp, kenn ki le 24, kenn ki le 28. Te Yàlla ñu am ndam. Te kenn ki ne sa premier combat mooy loolu. Bii di ñëw daal ñu ndam rek lañ bëgg, ñu ndam lañ bëgg. Te ñi ay xale lañ. Yàlla ñu daan ci barke Sëñ Babacar. Sëñ Babacar.
Ragal féete day xañ a wërsëg. Grand Lay. Grand Lay.
Tey Ba lépp jàmm.
Nuyu nañ. Tey ñu fekk leen Pikine école 9. Mu nekk écurie bu bees. Ñu gis ka ci bay sa waar bu baax. Ñu gis xale yi ni ngi leen di entraîné.
Waaw, maa ngi leen di sant di leen gërëm yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, lii nag dama koy rafetlu ndax man Jules Baldé ma formé, lu nekk ci man yëpp moo ko def ci man. Maa kii ñoo defandoo lu ne ci bëree lépp. Dëgg la, kii sama doom la, kii sama doom la, maa ko jur. Jouru ngénteem dama ko ngénte ba pare dem bëree ji, 13 secondes laa daal ci jouru ngénteem. Kon dafa war a nekk mbër force moom. Kii dafa am qualité boo xamante ni après ngeen di comprendre du léegi. Kii bàyyi leen ko xel bu baax, waxantuwuma de.
Ay xale fi ne nag.
Booy bi gis nga ñaari booy yi, li may ñaan rek mooy na leen seytaane sori. Lépp lu Daara Xuddoos ñàkkoon ci mbër dinañ ko am ci ñaar ñii. Xam nga lu tax kii sama doom la, maa ko jur, ah, mais kii laay gën a fonk. Xam nga lu tax? Papaam dafa ne kenn doyuma ku dul Laay Balde. Bu dee bëre Laay Balde tax ma bàyyi ko mu bëre. Yaayam sol dàllam ñëw ba fekk ma fii ne ma dénk naa la sama doom. Xam nga bokkul.
Du yomb de.
Moo tax dama ci xar sama tànk tubéy. Man boo gisee ba ma bàyyee bëre après écrit Falaye laa nekk di kii ak yooyu. Te écrit bi tamit gars yi ay jàmbaar lañ. Gis nga waa Daara Xuddoos dañoo am benn sot boo xamante ni dañuy sot quoi, ñoom dañuy sot même bu seen ginaar di xeex dañuy sot. Ku mel ne Jiili, Baaba, ah, Kulim Juum, Móori, Ngoos, ah non man booy dama leen ni sax yërëm barke alxuraan. Te ñoom ñëpp ay kilifa lañ, ku ñu nekk da nga am loo war a régler, mais dañuy bàyyi topp booy yi, ñoo leen di yee sax pour ñu dem entraîner. Lu garaaw laa lay wax, di jël seen xaalis di ko def ci booy yi. Man ñoom dama leen yërëm, comprendre nga. Gannaaw loolu maa ngi santaale suñu président écurie bi ndax jàmbaar dëgg la. Non, Lu garaaw laa lay wax Samba. Non, même bu dul dara, damay gis ay actes yu garaaw yoo xam ne da koy def. Samba bu déggee ne ñaar ñi am nañ problème, du ci wax, day bàyyi ba guddi sol dàllam dem rek lay ko ñëwaat, te kenn du xam. Samba doxam yëpp ci dajale la, léppam ci dajale la. Chaque jour mu wooma laay booyi ah lii dégg naa problème a ngi fee, dama réglé ji ko. Non, côté boobu quartier bi am na ci solo torop. Samba bi, Samba maa ngi koy sant di ko gërëm. Waaw, man li may regretté mooy lu ñu yéex a miinante ma ak moom, loolu laay regretté. Mais Samba mii bu ma ko teeloon a miin, kon quartier bi weesu na fii, comprendre nga. Di gërëm nag sama rak muy Galas, dafa sonn ci booy yi, joueur la, day fubal, mais day bàyyi léppam, bàyyi entraînement am, bàyyi léppam ñëw ci booy yi. Te xale bu yaroo rek day neex a jàppale. Kii du lu ma ko jur a tax, kii du lu mu nekk kuñ ma dénk moo tax, mais wallahi al azim dañoo am yar. Te man am naa yaakaar mbër mënu ma réer, mbër mënu ma réer, ndax bëri na champion yoo xam ne ñoo ngi fayee ko ay millions, sama loxo lañ jaar, maa leen entraîné mag yi, te ñoo ngi fayee ko ay millions. Kon mbër mënu ma réer. Bu ma gisul woon ci ñoom mbër duñ ma déplacé wu di ñëw, aw ma jot boobu sax. Li ma leen di ñaan mooy ñu continuer juboo, jàppoo, dara bañ a dugg seen diggante. Lu kii nekk naka moromam yëg, lu kii nekk naka moromam yëg, ñuy demalante di ñëwalante. Ndax man kii bëtu doom laa koy xoolee de, ndax dénkaane moo gën a foor sax doom, dañ ma ko dénk. Sama bakkan bi laa ci teg, booy bii sama bakkan bi laa ci teg, wallahi alazim. Kañ laa gëj a taxaw ci piste làmb? Yaa ngi ciy bàyyi xel, yow nitu làmb nga, da ngay ñëw ci làmb ji. Kañ nga ma gis ma taxaw ci biir pelouse di dox? Sama doom ba mu bëree defuma ko, fee laa toog yi. Moom ba muy bëree maa ngi moom a ànd ba ni mu sëggee bëree, ma longu ko ànd ak moom ñibbisi, ndax dénkaane daa foor. Kii it aw ma fayam, ñoo defandoo lépp. Ba may daan champion yi ñuy dégg nii, maa ngi moom a defandoo lépp, ñoo ànd, ñoo defandoo lépp. Kii aw ma fayam, te gis naa fu mu toll booy yi, mu ngi ciy jàpp. Xam nga Samba nag mention spéciale. Kara mi dëkk ci quartier bi, moom it dajalee rek la fi nekk. Ku jóg mu sonn ci say yëf. Wax dëgg yàlla, waa casino ñëpp laa wax nag, Daaru Xudoos bi yëpp, mais mention spéciale waa casino. Ku fi nekk mbër, boo góorgóorloo champion ngay doon. Ndax boo gisee mbër yi ci ginnaaw yëpp, yi ci àll bi yëpp, bu ñu bëggee tur dëgg, waa casino la ñuy seet si. Sàkkantuma ak seeni doom juddu ci biir quartier bi bëgg a doon mbër. Kon pour ngeen nekk mbër, yéen ci yéen la des, ci yéen. Ndax bu dee ginnaaw gi, ndax ñii bu ma leen amoon man du ma bàyyi bëre, wallahi al azim. Ñii booy dañoo am chance boo xam ne man aw ma ko woon, kii amu ko woon. Xam nga mooy lan? Man ba may bëree, dëgg la, am na ay ndaanaan yu newoon sama, mais aw ma woon genre yu mel nii. Non, ay boy yu ndaw mën nga leen jur, nga yëkkati sa xaalis di ko def ci ñoom, di xool ndegam ñu ngi tëdd, di leen yeewi ji fajar pour ñu dem entraîner. Non, gisaguma ko. Moo tax mention spéciale ci waa quartier bi, ngoos jiili mënuma lim. Kii moom dama ko yërëm, nu mu tuddati? Mori non, bu lamb booy pare nañ ko suppal, booy bi dina tooy de.
Ziar naa la.
Waaw.
Waa siyaar yaa bi mbaa lépp jàmm.
Noo gisee tey taxawaayu équipe bi ak ñaari xale yi?
Waaw, sant rek, sant bu baax a baax. Di wax ni li ma bëggoon wax sax xëy na Ablaye wax na ko.
Ñu ngi sant Papa Laay tamit, Papa Laay njool lañ koy woowee, moom it sonn na ci quartier bi lool. Waaw.
Waaw, di sant moo la maanaam ASC fi nekk yëpp yëpp. Di sant l'ASC Daaru Xuddoos bu baax, di sant ASC Gelawaar, Teranga, Espoir, parce que ñii mbëru Pikine lañ, duñu mbëru benn ASC, mbëru gox lañ. Di sant it benn boy ba ñuy wax boy Baba. Baba it jàmbaar la, Baba dañ koy sant bu baax a baax. Di sant Babacar Colombo, Jili Ngoos, Assane Fall, Kara Thioub, Mody bàyyiwuñu kenn, booy Ahmed, copain Seex yi, copain Zende yi, parce que dama koy wax chaque jour, ah booy naqari wu ñoo jàppale, parce que ay booy yu nangu lañ.
Assane Fall.
Man ki xam ne moom lu dul diine doxuma ci, ba ma bàyyee bëre laa bon làmb ginnaaw, waaye samay doom ñooy bëre. Di wax ni wallaahi alazim, ñaar ñii li nekk ñoom bis bu génnee làmb gi toj. Parce que xam nga lu ko waral? C'est le technicien qui parle. Man dama mën a bëre, man dama yor mbër sax muy nekk cuune. Loolu mënta ne, dinañ mën a bëre, dinañ mën a xeex, te fan jëm yàggatul. Dañuy ñaan nag yàlla mi yor ndam te mën a maye bi suñu jëm, yàlla bu ñu ko xañ, nañu ko may te mu jig ñu.
Loolu laay ñaan. Beneen bi ci des mooy ànd yëpp suñu borom mu ngi ko tënk ci wal asri. Yàlla na dal ñaar ñii, Yàlla na dal ñaar ñii, Yàlla seen diggante ratax ban lañ bëgg ci ñoom ñaar, Yàlla na ko suñu borom matale. Kii nag man maay seexam, maay seexam. Di santit rakkam. Gis nga Fallou, Fallou dafa sonn ci combat bi torop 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 torop. Moom it ñu ngi koy di ko sant bu baax a baax, di sant suñu yaay Maymuna Balde, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Suñu papa di wàcc yàggul dara, muy papa Ablaye Balde, Yàlla nga sax borom yërëm ko te xaare ko àjjana. Ñu ngi bëgg ñëpp di ñaanal ñëpp, di wax ni na ñëpp jàpp ndam rek, ndam rek.
Nga baal ma, kàddu gu ndaw laay tëjee rek. Sànq boo gisee même ba ñuy entraîné, geste bi nga gis rek war na la yee, war na yee ñu bari. Sama rak bu ma bokkal benn baay moo doon entraîné kii boxe, magu kii moo doon entraîné kii. Seetlu nga ko, mooy wane ne daa am leneen lu muy jàngale sax. Te aussi tamit Assane Fall ñoo ngi koy gërëm. Assane Fall moom booy jaral nañ ko sax xeex, booy jaral nañ ko xeex. Écurie Fallaye maa ngi leen di gërëm ndax xoolal booy xewle ñu bàyyi seen lépp ñëwal leen. Abdou Diop tamit ñu dimbali ko rek, sant ko ndax sonn na torop.
Acca Zende, looy tàggatoo?
Waaw gars yi, di leen wax ñu waaj rek, ñu waaj rek. Cheikh moom mooy loolu, da koy jëli ñu ñëw de, ba seen naa moom da koy jël ñëw. Esa ndam laa ngi fii biir Pikine. Waaw, di wax di nuyu tamit sama mag bi Assane, Assane di ko nuyu ak Assane Fall yëpp, ay Lay Sarr, Ibou nekk Kaaw Ibou, waaw, ay ñoom Papa Diop, ay ñoom Aziz Iran, ñoom ñëpp ma limee damay jub, ay ñoom Korka, waaw, ay ñoom Colombo Kara Café gi Casino, waaw, CM Sas Miami, waaw, yeneen juro jur ba ñëpp di leen woo ñoom ñëpp, bàyyi di leen wax xolal, di leen wax waaw, Cheikh Anta moom pare na ba pare, pare na bu yàgg ba seen naa ma woon.
Nee na day daan jox la gàllaaj yi.
Waaw, noonu la nu mu ko waxee noonu la koy defee. Billaa wallaay, nu mu ko waxee noonu la koy defee. Lam ndam laa ngi biir Pikine. Waaw, Ibu tamit, Ibu di woo Ibu, Ibu lamb ñi da lamb la Ibu. Waaw, ay sama boy tamit, waaw, son nañ sama combat trop boy, ay ñoom sa, ay ñoom Fiya ñoo fi Cheikh Azabi, waaw, ay ñoom Karim, yeneen boy ñoom ñëpp, ay ñoom Jigal Mbay Donde, waaw, ay Bay Talla, ay yeneen boy Bernard, ñoom ñëpp daal mu limee damay jub bilaay.
Acca looy nuyu?
Waaw, maa ngi nuyu sama boy la, sama boy may àndal, dañoo yàgg si man, di sonn si man boy ba léegi, mbapat ba léegi, ay ñoon Mamour, ñoon Adama, ñoon Dari, ñoon Fallou DC, gars yi ñoon Pasaw, ñoon Hamidou, gars yëpp su ma limee damay juum, gars yëpp. Combat bi nag maa ngi ciy woo waa Silem Saas, waa Casino, waa Sagage, waa Sagage, combat bi seen combat la. Waa Sagage ñëpp laa woo nag, combat bi seen combat, waa Idayal. Di nuyu Omar nag, Omar sama papa Omar, sama papa Omar maa ngi koy nuyu bu baax a baax, mu may jàng xeex fan yëpp. Di wax Zal, Zal mbër di courage quoi, lamb nii la, na gën a jàppaat, xale la te mu ngi si yoon. Di nuyu gars yëpp nag, di wax combat bi waa Pikine la, waa mafia weexal bi ñëpp, na ñëpp ñëw quoi. Di wax Amadou Diarra na jàpp si liggéey, monsieur le maire Amadou Diarra na jàpp si liggéey, Lamine Gueye. Di nuyu Laxaat nag, Laxaat Touré, sama joueur bi Laxaat Touré, maa ngi nuyu bu baax, yow ñaanal Yàlla signé pro, mooy loolu. Di Amadou Diarra nag maa nga woo pour ñu jàppale ñu si liggéey, mën a jëndal monsieur le maire Amadou Diarra, Lamine Gueye, madame Sougou, Ous Bébé. Te xoolal, maa ngi ñaanal Mbaye Doudou Yaay Seet, daa am combat le 31, Papa Bale daa am combat le 30, waaye gi di Fallaye ñëpp, Sakho Bale Yàlla na ko Yàlla may ndam. Di nuyu sama turando Pola, di ñaanal ñëpp, su ma limee damay jum, di nuyu waa Ahmed Gueye, gars yëpp maa leen nuyu, suñu xabaan maa ngi nuyu bu baax, ak Père Jules ak Kosu Fallou maa leen nuyu bu baax a baax, dinaa sonn nañ si combat bi trop. Di leen wax ne jeudi moom yàggatul, sëgg jàpp si mu jeex la, mooy loolu.
Xoolal lii yëpp Zende moo ko tax a jóg.
Nongo mooy dofu Zendal nongo. Waaw, man leen rek laa wax, maanaam ragaluñ fi ñu jëm quoi, ñun ragaluñ fi ñu jëm. Amul man la suma wala yi booy dañuy xaar.
Lamb ji lamb dem yi la. Ñu woo ñëpp, bàyyi ñu kenn, bari Yàlla. Ñu wooyee rek dañuy juum, barke Sëñ Fallu Mbàkke. Comme noonu.